Mbokku site internet Adouna Buzz TV, nañu leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Korité 2023 nag, majeure partie bu Sénégal nag amal nañ ko niki tey jii ci samedi ji rek, yemoo 22 ci weerum avril 2023. Ki nga xamante ne nag moom mooy imam bu grand mosquée bu Dakar nag yëkkati na tey jii ay kàddu nag, jagleel ko fi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndaw politiciens yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy manifestants yi. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne manifestation moom, ku ci dee rek safara nga jëm, nekkul jiwaat, nekkul dara. Mbir mu nu mel nag merloo bu baax ñenn ci askan wi, tax ñu mer ba futu rek. Gis ne imam bi moom kàddu yu mu yëkkati rek ay kàddu politique dong kese moo ko lal, moo tax mu yëkkati yooyu les kàddu. Waaye nag ku amul lu la naqari sañ ngaa def li nga xamante ne nag moom mooy manifestation ngir wane sa biir nag. Moom imam bu grand mosquée bu Dakar nag mu ngi wuyoo ci turu Moussa Samb, moo yëkkati ay kàddu yu mel. Ñu fàttali leen kii di njiitum réew mi Macky Sall nag foofu la amalee fi nga xamante ne nag moom mooy feetu Korité.